Daj yi day continuer, incha Allah. Respect. Ñu dem xooli waa daj bi ba xam ñoom ci seen biir ndax seeni jumtuwaay mat na.
Da nga leen di jël ci suuf, waaye koo xamante ni yow koo gis mu def nu dul noonu, nga ni ko daj ci penc mi ba pare ne yow kilifa nga. An hada kadib, maa ko wax, da ngay fen, waxoo dëgg, doo kilifa. Man moom ci digg bi laa jaar, loo mën ci man defal, lu dul wax affaire jekk nga mën ci man.
Nee na ko jeeg bi jeeg ci bi sunna, mu ne ko ci bi sunna jeeg. Nee na jeeg boobu de moo ne ci ñi daj la bokk de. Saa yu jubloo daj bi ci tarixa yi rek daal doon góor Yàlla, waaye bu leen wanee ginnaaw rek doon ab jeeg. Ñoom moom ñoo lay defar, ñoo lay yàq, ñoo lay dugal àjjana, ñoo lay dugal sawara. Lii mooy ñaareelu épisode bi, après dinañ indi ñetteel bi, incha Allah.
عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Xam naa asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziyaara. Dama seetaan kii nii, maanaam benn interview bu mu def, yaakaar naa vendredi laa ko seetaan, mais depuis li mu wax noonu ba fii ma toll nii, mënumaa xëy chaque jour que sama xel du nekk ci li mu wax noonu. Mooy Mor Kébé bi, xaw ma Oustaz Mor Kébé. Te man li ma jaaxal, dinaa ci ñëw. Ñoom bu ñu dee dajji pas-pasu ngëmu Sénégalais yi, maanaam ñi nga xam ne ay suufi yu la, maanaam bu ñu wax si ñoom, maanaam duñ mesurer quoi, dañuy wax leen bëgg a wax. Mais le fait que ñoom bu ñuy wax ci waa, comment dire sax, li jëm ci wàllu Arabie Saoudi, dañuy teg benn teg benn. Loolu lu ma jaaxal la rek, wax dëgg Yàlla. Te nag li ma Arabie Saoudi dafa baax sax, du ay nit, du borom ñoon ñu sol robe yooyu noonu, déedéet. Li ma dégg mu wax ko ci interview nag mooy dafa wax ne bi ñu waxee ad-dawlatul abbasiya, déggal, ad-dawlatul osmaniya bi mu jeexee, mu ne maanaam réewu arab yi mel ni Arabie Saoudi kase moo ci rëcc créer état islamique. Maanaam comme moom xaw nañoo am xaalis, am pétrole, affaire yooyu noonu, xaw ci dund, maanaam occidentaux yi dina leen xaw a bàyyi xel, xaw a am lu leen ragalee. Oustaz Mor, li wax c'est pas vrai. Xaw ma nag li nga wax moom, maanaam nag nit ñi mën nañoo comprendre, parce que Arabie Saoudi moom jàpp ngeen ne maanaam daal tabarkàlla ngeen, loolu ngeen ñu doxee quoi. Mais dama la bëgg a wax ne rek, boo nee mel ne Arabie Saoudi kese moo ci rëcc, moom rek rëccul nag. Réew yi nga gis yépp ci réewu arab yi, tubaab yi nga xam ne dugg nañ, occidentaux yi nga xam ne dugg nañ tax jaxee ko tas ko, maanaam ñooñu nag ñoo rëccoon nag, parce que ñooñu ñoom rek lañ xam ne ñii buñ leen bàyyee ñuy dund ci seen teey bakkan ak seen l'islam, conquête l'islam mën naa dajaat. Parce que déjà mooy li Serigne Cheikh doon wax. Xam nga Serigne Cheikh dafa doon wax ne maalil xadaaratu tamnaul insaana min takwinin mun a shaxsiyatin taqihil huna. Mu ne ana ban culture wala tamit lu ñuy tuddee civilisation, est-ce que war naa tax nit ki maanaam mu war koo jaral mu bàyyi li ñuy tuddee, nu nga koy waxee sax, dund ci dignité am wala mu dund ci ak bañ nooteelam quoi en fait. Te yow su ma la déggee comme genre que ne li nga defee interview, li nga wax, dinaa ñëw ci li nga wax ne maanaam ku gis ñoom nin teeroo Donald Trump, da nga naan ñi dañoo faible wala nangam sangam. Loolu nag mooy faiblesse totale. Waaye li mu la bëgg a wax mooy Arabie Saoudite bu ñëwee jébbalu sukk, yow maanaam que ne di génn ay contrat, di jënd armement, te yow ki lay jaay armement, waaye yow moo yor sa sécurité. Kooku koy looy jënd doyee, wax dëgg Yàlla. Yow kii moo kaay ma garder la, mais yow danga may fay, xam nga garder wul ci gratuite. Beneen bi topp, man li ma jaaxal mooy ñun jullit ñi en fait la ñu bàyyi Màkka ñu fay dem, du turu Arabie Saoudite de, parce que légitime ña fa nekk, même prince héritier bi légitimul. Li ñu wax mooy depuis que ki ñu tuddee, nu ñu koy xeet sax, nu ñu koy xeete sax, depuis le roi Faysal jógee fi, moo ñu assassiné ko, maanaam foofu moom daanaka am occidentaux yi ñoo ko dirigé ci liñ gëm quoi en fait. Ndax mel ni moom nga fa daan gis, maanaam xaw a l'islam ñu laal ko, mu wax, mu waxee haut et fort, wala boog li xew ci Moyen-Orient bi nga gis ko mu def ci ay jéego wala du genre. Mais ñeneen ci des ñëpp nag, parce que kii boo seetee documentaire tubaab bi sax dañ lay wax ne la moo gën a méngóog suñu profil, moo tax ñu pousse ko en fait, parce que légitime c'est noo nekk moom moo war a nekk prince héritier. Mais moo tax nga naan ay nangam sangam. Xam nga boo nee Day xaw a nuru faiblesse, mais loolu bu dul faiblesse, lan mooy faiblesse? Yow dëkk buñ ne yow déjà yow dégg dañoo ko état islamique, yow maanaam Donald Trump di fa ñëw, dangay naan yow lii, est-ce que yonent bu ñëwaatoon ñoom danañ ko teeraw noonu? Man damay poser question quoi en fait. Xam naa ne soxlawul boobu façon teeru, mais maanaam yëkkati gi ñu ko yëkkati ak dayo bi ñu ko jox, non, da nga naan c'est pas dangay moo doo comprendre quoi. Mais man li ma jaaxal ci yéen, bu ngeen wax Arabie Saoudite moom, xam naa ne moom ñàkkul na yéen, damaa yaakaar ne ceeb kese ngeen yor, mais lay safal ceeb ba damaa yaakaar ne fa lay jugee quoi. Boo tax su ngeen di wax da ngeen di mesurer naan ku mel ne Donald Trump nga am ko sa poche, xam nga di nga mën a. Donald Trump mooy kan? Mooy ñun, mooy maanaam yéen ne Arabie Saoudite def mooy gëmtuñ Yàlla, ñoom moo yor seen sécurité. Fii Amérique yi jaar, yaa ngi dégg, nga di leen jaar ba mën a di leen jaay yëpp, di leen defal yëpp, yéen mun leen faa jaar ci bu ngeen gëmee Yàlla, maanaam ko ne mën loolu quoi en fait. Mas naa laa dégg tamit ngay def benn interview di dal ci chia yi. Néew ñu ne pas-pasu chia yëpp baax, waaye bu fekkee état islamique boo xam ne am na lu ñuy bañ te teg ko ci ngor, mel noom Iran nga fi mën a tudd. Arabie Saoudite ñii fa nekk, ñii du ñii seen problème du problème l'islam, ça il faut le dire. Ñoom li jëntiwuñ ko, ni ñuy préserver, nu ñu koy waxee sax, ni ñuy fexe ñoom, ni ñuy fexe ba seen dynastie bii di continuer, ñoom loolu moo leen yitteel, mais pas que na ay nangam sangam. Te Donald Trump xam na loolu nag ci ñoom dem ñi mu doon wër noonu, ñii xam na ne ñii moom bu dee ñoom kese ci des moom ci l'islam moom daanaka rek moom yaa ngi ñoom a yem, ndax yéen a bokk pas-pas. Mais barki Yàlla, li ma naqari ci wax ji moo bari. Man la fait que naan na ku mel ne Donald Trump nga am ko sa poche, xam moom daa bëgg xaalis, bëgg ku ko jaay affaire yooyu noonu, xoolal di mesurer quoi, di teg xel yi ngay wax yooyu noonu. Barki alxuraanu karim bi, li mu Arabie Saoudi moom moo tax. Mais bu doon Sénégal gii lañ ko def wala nangam sàngam, ngeen génn teg seen catum ba xana yooyu noonu di rompe naan c'est-à-dire noonu nangam sàngam. Xam ngeen ne Sénégal dafa neex, mooy loolu noonu. Mais Arabie Saoudi moom sañu leen caa wax dara dara. Booy bi léegi mu ngi tëggi soirée, maanaam booy bi léegi fexe na ba tijji fa nangam sàngam fu ñuy jaayee sàngara ak yëpp et tout, te yooyu du ngeen ci jël position de mukk maay. Te yéen maanaam li ngeen di kaas Sénégal, pourtant ku ñu wax Cheikh Khalid Rachid tëj nañ ko foofu noonu 40 ans ci lan? Maanaam kana ñaxtu ngir ambassade Danemark wala genre que mooy loolu noonu, ci loo xam ne naqari na ko ci lu jëkkati ci yonente bi, ñu tëj ko 40 ans. Booy bi ngay nekk maanaam borom rob boobu mu nga nekk di waxal di mesure rek nangam sàngam. Te yéen bu dee Sénégal moom, su ngeen wax ci seen xutba yi du ngeen barke Alxuraan ñu yebaate ngeen wallaahi nag. Chet li ma mën a xam ba mën koo xam mooy gis nga seen pas-pas boobu. Mas naa dégg tamit Oustaz Assane Touré, xam naa loolu moom njuumte la, mooy bi muy wax ci yéen seen pas-pas wahabi yi ba faf ci dugalaat ci ñoom Hasan al Banna, xam nga, ba ci doon wax ki nga xam ne moom moo mujjoon a nekk côté Afghanistan. Xam naa Abdallah Azam sax waxul tur boobu sax, waaye xam naa moom la daf ci juum. Mais damay wax ne ñooñu au moins te ñu bokkoon ci les frères musulmans, au moins su amee ñenn ñuy résister ci l'islam ba léegi, maanaam que ne ñoom ñoo bokk ci maanaam ci roq boobu lañ génne, am lu ñuy bañ. Li tax mu wax ne ñooñu au moins ñoo am lenn lu ñuy bañ, parce que demoon na ba ñu ngi koy wax sax, y avait Axwaanul Muslimin Iran, mën na ne République islamique Iran bii, parce que su demee loolu moo ko déclenché quoi en fait, parce que Nawab Safawi moom moo ko créé woon. Mujj gi seen régime ba fa nekkoon te américains yi doon leen poussé que def nangam sangam ñeneen ñañ ñoo ko assassiné. Tey jii nii ñooñ bu ñu fa nekkoon ba léegi du doon héros, mais da ngay gis ba léegi bu seen grand rendez-vous yi xewee sax da ngay gis photo ñu xam ne au moins am na lu mu doon jariñ, am na lu mu doon jariñ quoi en fait au moins. Mais yéen seen pas-pas yi nii ngeen yor ni ak seen booy boobu robbam boobu noonu boobu ngeen wax ci moom di mesurer, te bu ngeen nekkee Sénégal bëgg a waxee nu mu leen neexee saa yi, loolu mooy loolu noonu. Mais gis nga ñooñu ay chia lan de, waaye bu nekkee état islamique duuti ñuy xeeñtu dara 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 ceeg mbañ ak bañu bañ dara ci l'islam, Iran la. Chia yooyu ngay wax di leen wax naan noo seen nangam sangam, yéen ñii a yor pas-pas boobu, yéen a yor bu bon bi rek pour te dire, parce que seen booy baa ngi nii léegi lépp def na ko pour gën a conserver li ñu tuddee maanaam seen dynastie boobu noonu quoi en fait. Xam nga bu yàggee nit ñi danañ gën a yeewu, Créer léegi may na liberté ñëpp quoi, parce que nit noonu la bëgg. Su amee liberté moom dana fàtte sax déjà li suñu soloon wax sax naan dañu jël liberté suulee ko liberté. Mooy yi ngay gis léegi bàyyi leen ñuy tëggi soirée match yi daw, xam nga, may leen liberté boobu quoi en fait, gën a dund ci seen ci mooy loolu noonu. Man nag am na benn question bu ma bëgg a poser, mooy question bi mooy maanaam aj Màkka ñëpp xam nañ ne en fait alal dana fa dugg, maanaam fu ne àdduna bi fu ne lay waay di jógee di ñëw, te loolu dina am lu dugal ci seen kees ñoom. Mais man li ma jaaxal mooy ñoom seen ressources yi ñu am ak yëpp ak alal jooju di fa dugg ak yëpp, ñoom ñu ngi jënd ngàndaay, ngàndaay yi pour kan, pour kan quoi en fait? Est-ce que maanaam jotul ñu laaj maanaam bu voilà quoi en fait, su aj gi jeexee ñu jéem a xam lu fa dugg quoi en fait, parce que tamit c'est pas que dëkk baa tax de, te maanaam nit ñi dañ fay dem ngir am lu ñu fay matale ci seen wàllu diine. Mais bu fekkente ne dañ fay dem yóbbu fa alal ju dul jeex tamit ba pare ñoom ñu wëlbatiku di ko jël di ko jokkalante ñoo xam ne après dañu wëlbatiku di lor say mbokku jullit laa wa loolu war nañ cee poser question quoi en fait, wax dëgg Yàlla. Parce que bu dee booy bi kase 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 doo comprendre quoi. Mor, yow ku neex nga, barke Yàlla.
Xam nga dafa am ñaar yu mat a teqale, mooy nas bi, mooy texte yi, ak ni ñu déggee texte yi. Texte yi moom moo jóge ca sunu Borom tabaraka wa taala, jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma nga fam nekkoon ci ak sell ak kawe ak mat. Doomu aadama yi nag dañ ko jéem a dégg. Fi ne ngir yi ñu lay wax yépp ak jubluwaayu diine yi ñu lay wax yépp, seenu dégg la ci texte yi, bokkut ak texte ba. Dañu am seen jumtukaay yu ñu jëfandikoo ngir mën a dégg texte yi. Léegi nag yooyu ñuy dégg-dégg yooyu nag moom la moom mbirum doomu aadama la, xam nga léeg-léeg mu mat, léeg-léeg mu manqué, léeg-léeg mu jam jub ga, léeg-léeg mu bañ a jam jub ga. Waaye am na ca ak dégg gu mag ñi jot a am ba am luñ jàpp loo xam ne moo téye lépp. Loolee mooy sawabit yi. Ci misaal dañuy teqale diine ak tadayun, maanaam diine ak dund diine. Diine moom mooy texte yooyu mu wax nga xam ne ma nga fam nekkoon, waaye jéem a dund diine ji mooy jéem a xam li Yàlla bëgg ngir nga jéem koo jëfe. Loolu mooy tadayun. Ñaar yooyu wute nañ. Tadayun mbirum doomu aadama la, mën naa mat, mën naa manqué, mën naa dëppoog dégg nga njub ga, jam njub ga, mën naa bañ a jam njub ga. Léegi nag loolu yi mag ñi dëppoo nga xam ne mooy cosaan li nga xam ne amutoon werante moom, nga ne ñëpp ci maase dëppoo, mooy ne diine ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti xaaj la: iman, islam, ihsan, tawxid, fiq, tasawuf. Moom la boroom Ibnu Ashir waxoon ne fii aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati ljunaydi saliki. Ñetti ponk yooyu mooy diine jëpp, génnul ñetti xaaj yi. Waaye ñetti xaaj yi nag bu ci ne nañ ko déggee mooy tawxid, dañ cee toppi dégginu ahli sunna wal jamaa. Suñu saa ñoom waxtaane nañ ko at yi, duñ ci sori. Te mboolem jullit ñi mën nañ ne lu xaw a jege 80 ci téeméer boo jël ci jullit ñi ci pas-pas boobu lañ ne. Maalikee yëpp ci lañ ne, shawaafi yëpp ci lañ ne, ahnaaf yëpp ci lañ ne, ndax maturidiya, ashariya benn lañ ci ñi xam kii bi, amul farq. Ay wuutey lafziya la yoo xam ne ëppul fukki maslaak ñett wala yooyu. Am na ñu ko boole ci yenn téere. Kon benn pas-pas bee nga xam ne ñoom ñëpp ci lañ ne. Ahnaaf yi, xanaabila yi ñoo am tuuti. Izzuddin, Cheikh Izzuddin, sultaanul ulama Izzuddin Abdusalaam, Ibnu Abdusalaam dafa wax ne moom fudalaawul xanaabila itam ci ay ashaira la. Kon pas-pas boobu moo dox ba ñëw fi, mag ñi sàmm ko, sukkandiku ci, ndax dafa mat benn diggu doomu, dëppook alxuraan ak sunna, ami tegtal, te boo leen dégg nga nas, maanaam aqal ak lan ak naql, di boole ay kàddu itam du luy féewale. Ñaar itam day takfir, day pas-pas boo xam ni jëmul ci takfiir nit wala génn nit ci diine wala beddi nit, jëmul itam ci tuur deret ak xeex ak yu demee noonu. Maanaam pas-pas bu am ak digg doomu la, moo tax mag maanaam lislaam yëpp jàpp ci. Dañ koy askan Abul Hasan al Asari, waaye Tajuddin Subki wax na ne Abul Hasan Asari susut am ngir la fi saxaaba yi bàyyi woon, taabi'u yi bàyyi ko, mu dox ba agsi moom, loolu la boole jàngale ko. Loolu Ibnu Asakir ci.
Alxuraan baaxul, alxuraan du lu ñuy sangoo. Léegi ñooñu boo leen ko waxee rek dem bàyyi leen fi, duñu comprendre nan la ñuy utiliser daal. Maanaam boo ñëwee si alxuraan, Yàlla subhanahu wa taala ñaan la jàngale, mais ñaan dimension la boo xam ne fokk nit ki am ni mu taxawee ci diggante ma boromam, muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu koy may. Loolu dinaa ko expliquer ba pare. Li ci njëkk mooy nit ki fokk mu taxawee li Yàlla subhanahu wa taala di wax verset 85 bi ne a nekk Al Imran daan. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax noonu: wa man yabtaghi gayra al islami diinan, mu ne falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin.
Mu ne képp ku jàpp wala nga reconnaître beneen diine, beneen diine bu bokkul ak diine islam, dañ lay bàyyi ak moom, alaxira boo ñëwee da ngay perte. Diine islam boobu nag, nan la ci nit ki di nekkee? Mooy li Yàlla subhanahu wa taala di wax 208 suratul Baqara. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax naan yaa ayyuhal
Mohamed, Mohamed, defal Non, Mohamed, defal loolu laa bëgg a leeral.
Man laajuma loolu.
Non, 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 xoolal Mohamed, yow tamit na defal naa ñu depuis sànq. Déglu leen ma tuuti. Depuis sànq dañoo jël suñu temps di la déglu. Xoolal, man dama fee nekk depuis 22 heures xaw ma toog di la déglu. Yaa ngi dégg, boo fi naree nekkaat di lii nii, nit ñi question moo instant yii nii place question moo dugg.
Waaw.
Am waay bu la laaj ne la ah Seydina Xaalid ibn Walid daan na def nangam lii, lii ñu defal ko lii. Waa lii nii Abdullah ibn Amr daan na def nangam lii nii, mais yow loo tontu ci loolu? Bu dee xam ne yow gëm nga hadis, tontu ci rek, c'est simple.
Da may wax Da ngay dàq hadis bi wala da ngay weddi li saxaaba bi def?
Ma tontu ci mu gaaw.
Dimbali ma rek.
Ma tontu ci mu gaaw. Ma tontu ci mu gaaw. Tontu bi mooy wax Kii di wax nii waxul dëgg, day tuumaal yeneen bi de pour mu gaaw.
Waaw, li hadis wax. Def ma grand écran, def ma grand
Comprendre nga? Léegi boo ñëwee ci côté ñaan laa
Non, def ma grand écran ma wane hadis bi.
Boo ñëwee ci ñaan laa expliqué jàmm bi nan la war a ñaane.
Waaw, xaaral sëñ bi.
Mohamed, defal nànk. Mohamed, defal nànk.
Dama ne dama lay wan hadis bi, man du samay wax.
Ñu dégloonte waaye baax na si trop.
Ah non, jërëjëf, man maa ngi xam naa maa ngi wàcc live bi bu dee comme dañuy waxtaan di leeral bi ñuy tëj suñuy micro. Non, def leen nag.
Yaay modérateur bi de.
Non, dama bëgg bu dee damay modéré ñuy tëj sama micro.
Yéen xam naa nañ.
Ah mais tamit lii da ngay waar bi. Mohamed dafa war a déglu comme que dañ koy laaj na teewlu kay. Moom nee na lii kii li mu wax wérul, day tuumaal lii nii kay na leer.
Hadis baa ngi nii, na ma def grand écran bu baax ma wan ko ko. Mohamed, man waxuma samay wax de, damaa bëgg nga gindi ma rek ndax dañoo gis loo xam ne dafa wuute.
C'est simple wala.
Gis nga hadis bi ma ngi nii, référence yëpp a ngi ma ngi fi. Gars yi tàppate wu leen de, man déggatuma sama bopp de.
Waaw, waxal, mu ngi lay déglu de.
Waaw, ana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuallimuhum min al faza'i, jamonoy njàqare yooyu da leen di jàngal a'uuzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni fa innaha, mu ne lay lan tadurru, lii boo ko defee doo loru. Wa kaana Abdullah ibnu Omar, gis nga Abdullah ibnu Amr mi anamu ana sa waay radiyallahu anhu yuallimuha man balaga min waladihi wa man lam yablugh. Waaw, léegi mu ne wa kaana Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu kaana yuallimuha man balaga min waladihi, koo xam ne nii majeur nga ci say doom dala koy jàngal. Wa man lam yablugh minhum, dégg nga, koo xam ne nii kiiwul nag lu muy def, katabaha fi sakki, daf koy bind ci ab kii, summa allaqaha fi hunuqi, mu takkal la ko ci sa baat. Man nag damaa bëggoon xam ndax day weddi saxaaba bii nga xam ne Abdullah ibn Omar doomi Seydina Omar moo def lii, wala moom day indi loo xam ne nii da koy daaj di wax lu wér, wala mu dàq xadis bi. Te lii bokkut ak li imaam Ahmad ibn Hanbal def. Te loolu boo demee ci Madaariju Saalikin da ngay fekk kii nettali ko, da ngay fekk Ibnu Xayim nettali ko ne boo bëggee tamit ma tafal la boobu. Moo nekk nii wala du moom kii bind Mohamed bi?
Ma ok, ma kii tuuti nuñ ko wax de, ma nuñ ko wax de, ma modéré tuuti. Mohamed, man maa la invité ne la ñëwal parce que dama gis say émission, am na yoo xam ne da nga koy dàq, te am na ñoo xamante ne tamit da ngaa wuuteeg ñoom ci gis-gisin ak doxalin. Loolu képp la, mais indiw ma la fi pour maanaam nit ñi di la nuñ ko wax di la vexé wala dara, mais ñoom ay jullit lañ comme yow. Xam nga tey bu fekkee da nga ne dama sukkandiku ci aaya sàngam ba dàq lii, keneen ne man kat sukkandiku naa ci aaya nangam wala xadis nangam ba saxal lii may saxal, kooku yow war nga mën a am wax dëgg fe macha Allah yaatu dënn ba ah ne ko ah yow kat fii kon si nga naa la bàyyi ak moom. Loolu Ñoom bu ñu waxee ba pare indi seen
Waaw, lii benn la.
Alhamdulilah.
Bu dee gëm nga tamit waxi borom xam-xam ma indil la waxi borom xam-xam.
yow nga andi li nga xamante ne moom mooy say argument mu jeex. Loolu képp Maanaam Voilà.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Li may wax mooy déedéet, yow bi may invité Bi may invité waxoo ma woon ne bi may invité xam nga lan nga ma wax?
Loolu képp la. Maanaam yow ñeme ko rek.
Mooy da nga maa invité pour da nga maa bëgg a invité pour ma yow bi may invité da nga ma ne da nga may invité pour ma wax ci message bi, ñii la may wax ak li ñii di wax comme Yàlla ak Yàlla yi. Man mbiru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay wax, ñii mbiru njabarkat lañ may wax. Man ñëw ma fi pour défendre njabar. Kii mbiru njabarkat la may wax, ay takk téere, suul galaaj, suul bukki, suul bukki. Man nekkuma ci monde boobu. Gis nga, man dama nekk ci lu dëgër loo xam ne virgule benn jaamu Yàlla mënu koo dindi ci li ma nekk nii. Yéen ngeen comprendre ki ngeen wax rek. Gis nga comme ça bu waa groupe yéen ñëpp 2552 yi nga gis nii, wallahi mën naa débat ak ñoom, te li may wax virgule nit du ko ci dindi, te lu nit wax mën naa ko dajji te ko fële.
Léegi Mohamed.
Man ci programme laa toog di ko wax.
Léegi man dama lay ñaan,
Ñii nga may wax ni ay njabarkat bii naan ay Seydina Omar ak ay Abdoulaye Yéen koo noonu sax ngeen waxal.
Mohamed, dama lay ñaan.
Man fii ba suba mën naa wax ak yéen, te li ma wax mën naa wax aay boo xam ne su ma ko waxee du ma ko waxaat, te li may wax laa la virgule nit du ko ci dindi.
Li nga wax lépp dëgg la.
Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Man xamal laa nekkoon sama bëgg-bëgg mooy ma jàllale nan la ñuy ñaanee, su ma paree ma bàyyi leen fi ngeen continuer seen njabar yi, parce que man li ngeen wax mënu dugg sama
Ñëw ah, mën naa ñëw ma wàcc, ma wàcc
Mohamed.
Waaw, Ibra Faty, xoolal, damay wàcc, damay wàcc, damay wàcc laa.
Ndiaye, ñëwal, Ndiaye, ñëwal.
Ndiaye, ngir Yàlla.
Damay wàcc, damay wàcc dem. Ibra Faty, yow musu xoolal, dama lay ñaan rek, dama lay ñaan une minute.
Ndiaye, may la Ibra Faty, s'il te plaît waaye.
Une minute rek ma wàcc dem sama yoon. Gis nga, xam nga ñun li ñu war a bàyyi, ñun sufiyanke yi, mooy complexe. Complexe la ñu war a bàyyi. Gis ngeen fii kii ñu ko ëpp xam-xam ñoo fi nekk.
Ndiaye, ngir Yàlla, fii kenn wuy ma.
Non, non, xaaral, xaaral.
Ndiaye, dafa
Ndiaye, ñun nañu maslaante rek ba
Maa la ko ñaan, c'est bien, bu ko dagg ngir Yàlla, maa la ko ñaan, may ko mu dégg, maa la ñaan.
Dafa nànk rek. Non, man fi nga bëgg a waxee.
Non, yow ati Tijaan yi, li may wax xam nga ko bu baax. Respecté leen nit ñi, da ngeen a war a respecté nit ñi, respecté leen nit ñi.
Non,
Oh, Ndiaye, xoolal.
du
Du problème, xoolal.
Moom dafa indi
Billahi, yéen da ngeen déglu leen, mu dem, mu dem du problème, mu dem yoonam du problème. Déglu leen, déglu leen tuuti. CB, may ma tuuti ma la.
Moom amuñu importance Mais dañ fay fekk dëgg gu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Non, non, yéen def leen nànk.
Waaw.
Yow tamit.
Da ngeen ma ko, da ngeen ñu waroon dimbale benn basir gaa yi ngi nii, maanaam ñun li ñuy wax du suñuy wax, dañ fee fekk wax yoo xam ne dañ ne ci yonent bi la jógee, ñu tegal ko ko, nanguwu cee tontu. Dañoo bëgg a war exposé ñëpp nag ne ñaara mën a am: mu daw waxi yonent bi, wala mu weddi li saxaaba bi def, wala mu indi lu dàq loolu, te loolu mënu ko. Moo tax boobu ba léegi muy def diversion. Léegi diversion bi, il faut ngeen ñaa dimbali ñu, maanaam mocc ko ba mu dal, nga ne ko man day njabaruma, man maa ngi nii bitim réew ci tubaab yi, tubaab benn njabaru lu ma kenn, damaa gis rek lu wuuteeg li mu wax, ma ko ciy laaj dalil. Su ma ci mënee dimbale, fa lillaahi alhamdu. Bu ma xas, bu ma wax am njabarkat nga, man gasuma, sóoluma, takkuma, naanuma, sama yaram wi ab téere nekku ci. Léegi moom bu mënee ñëw na ma dimbale, wax ma lii ci xadis bi, après ma indil ko waxi borom xam-xam yi, imaam Ahmad, nit bu am.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.